Des tamit mooy buñ la bàyyee nga wax ba pare, ba ñu kontaan, suñu xol yi sedd, ñu jox la cadeau. Kon dañ naan xëy na macha Allah, sa wax moo neex ak li ñu dig moo tax ñu jox la cadeau. Moo tax buñ la joxee tamit léegi cadeau bi, day mel ne tamit xanaa dañ lay neexal pour nga dig ñu lu bari. Mais daal man dama ne sëriñ bi duma xaar ba mu pare. Cadeau bi sëriñ bi moo ko jël. Nee na li gën a fort li jël nar la koo jox. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam, Yàlla da ko joxoon kawtéef muy yat. Wa alqi ma bi yaminika talxafu ma sanau innama sanau kaydu saaxir wala yuflihu saaxiru haysu ata. Bi Firawna Moussa ñëwee jombal ko ci yatam, dafa woo jabarkat yépp ne leen kii dafa maa bëgg a jombal ndax day njabar Moussa. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Misra, muy Égypte, na ngeen ñëw Haamaan nag borom xam-xam yépp, ngeen wan Moussa ne yéen, yéen a ko gën a mën a njabar, yéen a ko ëpp xam-xam. Yàlla ne ko d'accordal. Firawna woo njabarkat yépp, ñuy sànni seeni affaire, ñuy gis ay ñàngoor ak lu ne, ñuy kontaan ndax façon kawteef bu ne wane nañ ko. Yonent Yàlla Moussa jël yatam sànni ko, bi mu ko sànni mu nekk ñàngoor bu nga xamante ne dafa lekk lépp luñ fa defoon ba ñàngoor bi jub Firawna. Am na ñu ne wax ni Firawna sax fa mu toogoon dafa mel ni da koo yàqoon ndax tiit. Ñépp jébbalu, ñu ne ah Moussa yow dëgg nga yor. Kon xam nga ne kon Yàlla joxoon na Moussa kawteef bu mu joxul kenn. Ci yatam woowu la doon dóor géej, géej daf yoon ba mu Firawna ay bi nga xamante ne moo ne woon Yàlla la, ca la ko Yàlla moome. Kon yatam woowu ay kawteef la fa daa def. Mu jël Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, mu jox ko li nga xamante ne moom la ñuy wax yaa naar kuun bardan wa salaaman ala Ibrahim. Dafa joxoon Ibrahima li nga xamante ne sawara lu mu tàng tàng tàng, bu ko Ibrahima laalee rek sawara bi day mel ne glace. Mu jël Isa, mu jox ko ku dee mu dundal la, ku silmaxa mu laal la nga gis, ku lafañ bu la laalee nga dox. Joxoon na loolu Isa, te am na ñu naan Isa boobu mooy seen maam, mooy Isa ibnu Maryam. Mu jël yonent Yàlla Suleymaan, mu dénkoon ko ay jinne, dénkoon ko sax sànqalen yi, lépp lu ñuy wax yonent Yàlla Suleymaan di ko dégg. Moo tax Suleymaan mus na di dox ba mu yàgg rek mu dégg benn sa xorondom yi ñu ne yeneen xorondom yi: gaaw leen dugg leen seen pax yi, su ngeen moytuwul Suleymaan ak i soldaaram dinañ leen dammate yàqate leen ba ngeen yàq sa sax duñ ci yëg dara. Suleymaan taxaw, gaa yëpp dal, mu xaar ba xorondom yëpp dugg seeni néeg ba pare mu soog a continuer. Mu ne xoolal kawteef yooyu yëpp Yàlla jox ko yonent yi, konte wu ma nag yeneen yonent yi, mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la ko Yàlla jox ci kawteef? Ki nga xamante ne mooy xayru xalqullah, lépp lu Yàlla bind kookoo fi gën. Xam lan la ko Yàlla jox ci kawteef? Alquran. Alquran nag boo koy firi ci suñu jamono tey bi mooy une très bonne communication. Ndax tey alxuraan bés boo ko jàngee rek day mel ne tey la ko Yàlla wàcc. Ñaan a ngi fa, yaa rabbana, defal lu baax, bàyyi lu bon, foofu nga koy fekk. Ay sarax fa nga koy fekk, ni ñuy jullee fa nga koy fekk, ni ngay gérer sa àdduna fa nga koy fekk. Technologie bi nga xamante ne moo defar avion, defar ay bateau ak lu ne, ci alxuraan nga koy fekk. Suñuy tabax yépp fa nga koy fekk. Malheureusement ñun africain li ñu xam ci alxuraan rek mooy boo nobee jigéen nobbu la, naka ngay fexe bu mu nobaat la. Li ngay jàng ci alxuraan mooy daal dama banque, naka ban aaya ngay bind ba am xaalis, wala daal dama bëgg nguur, ban aaya ngay bind pour Yàlla fal la. Te nag am na loo xamante ne Yàlla laq na ko ci biir alxuraan, loo nga xamante ne mën nga see defar àdduna, mën nga see defar dundu nit ki. Sëñ Seeni nag loolu la yëkkati, mu jox la ko cadeau, mu jaayante ko ak yow. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum. Maa ngi sant Yàlla ci jox bi ma jox parole. Bala maa commencé, ñu ngi wax ni ki fi génn àddina, Yàlla Yàlla yërëm ko. Yàlla Yàlla xare ko àjjana. Yeumbeul Sud nag Frontière bi mi ngi nii, soo génnee premier kër, deuxième kër mooy frontière ba taliba. Soo jàddee découpage bi, lii moo continuer def nii, def Yëmbal noonu. Découpage bi baaxul, moo tax nit ñi fi dëkk dañoo sonn. Ñii li ñu wax dëgg la de, dañuy sonn parce que ba man sama conseil bi passé, maa nekkoon président commission sociale ci mairie bi. Su musaana taw fii problème, boo nee waa kër Youssou Diop ñu la foofu, foofu sama zone. Nga dem ci Lamine Diédhiou, mu la foofu sama zone. Man damaa mujjoon summeeku dugg ci camion yi di ànd ak ñoom pour ñu ngàcc ndox bi ne fi, parce que loolu mi ngi doon sonal kër yi ba nga xamante ni lekkatuñu woon, naantuñu woon ndax coono. Te loolu lan moo leen ko indil? Mooy découpage bu bon ak maire yi nga xam ni dañ leen defal ba pare te duñu comprendre li ñu moom. Même bu dul dara sax nga sauver, comme li ko sama frère bi waxee, nga sauver ay nit ndax lan dañoo sonn. Loolu daf laa war a jaral nga buntu frontière dem ba beneen frontière. Donc fii kuy sonn ñoo la gën a sonn. Man dama leen di wax ni amoon naa limite, parce que nag Yëmbal Sud laa mënoon a yem. Lépp lu ma doon jox damay jox Yëmbal Sud ak benn benn Yëmbal Nord, parce que bërilewu ma woon bi. Mais biñ ma falee département bi, sang bi dafa teel a comprendre. Ñu waxtaan ci lan la bëgg. Ma ne ko man li ma mën mooy organiser jëm ci loo foo bëgg. Mu ma sama kër soxna de mi ngi foofu, bëgg naa nga ñëw fa. Mais bi ma fi ñëwee, bi may ñëw, wax naa ko Matar, nee naa ko damaa am ay benn réunion boo xam ni sang bi moo fa yebal pour ma tegal leen benn groupement boo xam ne dañuy ñëw jàppale Moustapha Mbengue, parce que wax naa ko Moustapha Mbengue daraja bi ko président jox, dénk bi ko président dénk département bi ak xeex bi nga ko doon xeex ba jot ko. Kon il faut ñu jàppale ko. Mun ma man naa la boole sama njaboot, nga organiser leen, ma woo ay kilifa ñu jàppale leen te Yàlla tax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Ak Kër Massar ñoo maas. Kon dafa xam lan mooy décentralisation. Ma bëgg nag ñu xam ni ki président tànn aussi dafa marqué histoire Kër Massar. Nan la ko marqué? Moom moo njëkk a nekk député maire de Kër Massar. Kër Massar am na député, amoon na maire, mais moom moo mës a dégg titre honorable député maire, c'est le seul. Te dootu amaat. Ndax lu tax du amaat? Ci commune Kër Massar nekk na département. Kon ci commune ba, il est le premier, il est le dernier député maire de Kër Massar. Keneen amul loolu. Loolu yëpp dañu leen tegtal rek pour ngeen ñemee ki toog mooy kan, parce que ñun ñi ànd ak moom dañ ko xam. Boo gisee ñun tey fu mu woon topp ko, c'est parce que dañu am fierté di ànd ak moom, ndax dafa bind les pages, les plus belles pages de la décentralisation. Kooku nag bu ngeen ko jàppalee ba jox ko le département de Kër Massar comme ne ko président bëggee, def ngeen leen wax. Loolu aussi ñu jàngat ci, yemul rek ci maire, parce que ak député. Tey boo demee assemblée, dafa bokk ci commission des finances, fa ñuy xayma le budget. Budget bi yor Sénégal ñi ciy liggéey, il est membre de la commission des finances. Loolu encore mu nekk beneen titre. Nga kon ne ndax 2017 la nekk député. Ci biir assemblée bi aussi, il est le président délégué de l'Union parlementaire africaine. Lan lay signifier? Tey bu ñu génnee bitim réew, moom mooy président assemblée nationale. Xam nga kooku aussi, xam nga ku nekk mën a jiite assemblée en dehors du pays, kooku vraiment war ngaa mën a jiite un département. Kon le choix du président est très bien réfléchi. Doyul de, ñu ñëw ci dialogue des territoires. Dialogue des territoires, ñu koy woowee CNDT, dafa nekk benn kuréel boo xam ne ñooy xelal président ci wàllu gox-goxaat yi. Il est commissaire au niveau du CNDT aussi. Kon loolu day nekk ay titres yoo xam ni président bu la dollee dolliwaat la, c'est parce que da ngay def man nga ko. Ndax képp ku ñu dolli rek da ngaa mën li ngay def, mais boo ko mënul kenn doo dolli. Dañ yaa yow dama toog moom nag ñu ngi koy dolli, c'est parce que il le fait très bien. Tey nag vraiment ñëw nañu Yeumbeul Sud fekk si sëriñ bu engagé, ndax man dañu wax maa moom plus de 30 minutes téléphone sans repli. Ma gis li muy développé. Moo tax ba ma Aliou Sow wooyee, dama dem la gis maire, wax ko moom mu accepté. Ndax nit toll na fa mu toll, dañu soxla kilifa diine yi pour le développement de la cité. Ñoom ñooy yar, ñooy yar de, kilifa diine yi ñooy yar. Kon kilifa diine yi bu ñu leen mënee am suñu kuréelu politique, ndax politique lenn bonu ci. Politique, c'est l'art de gérer la cité. Comment gérer la cité? Il faut gérer la cité d'une manière exponentielle. Il faut gérer la cité pour appuyer les populations. Te kilifa diine yi ci loolu la nekk. Fa leen fekk Yàlla nee na lay wax, te Yàlla lu muy wax yëpp dafa baax, Yàlla waxul lu bon, li mu wax lépp a baax. Kon je pense que tey dañ lay sant gërëm la.
Di nuyu nag délégation ma àndal yëpp, Pape Ka, honorable Pape Ka. Yow tamit li ñuy wax rek, kenn gënu la mérité, man gënuma la mérité. Xaritu président nga, Ngeen bokk dëkk Fatick Pël ga, mu ñëw fii di def partem, nga jël say moyen, jël sa oto, fu mu teg tànk ci Sénégal nga teg fa tànk di ko jàppale. Kon tey buñ la joxoon kenn du wax, nga am mérite. Moo tax keroog bi ma déggee ne joxuñu la récépissé bi, am naa tuuti grincement de cœur, ndax damaa nekk sa place. Ma xool bu ma nekkoon sa place nan laay mel instant boobu ak li nga dal, li nga daj. Moo tax damaa yeew rek jubal sa kër. Tey jii nag Yëmbal, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Malika, Kër Massar, Yàlla moo ñu boole muy ñaay. Ñu bokkoon Pikine, ñoo mës a porté ndoo suñuy combat di ànd. Ñun responsable yi ñaay, musuñu xuloo, kenn musu ko dégg. Suñ demee Pikine ñooy far def benn bloc, suñuy xëccoo dara ñuy xëcc di indi fii, parce que dañu bëgg lépp di ñëw fii, te lépp day waa Pikine dañu bëgg mu des foofu, te ñun ñu bokk Pikine. Bokk wax nu tur rek, lu génn ñu ne fii. Hôpital bi fu mu nekk Pikine, stade bi fu mu nekk Pikine, tribunal bi fu mu nekk Pikine, préfet bi fu mu nekk Pikine, lépp. Ñu ne mais ñun kon ànd boobu nu muy jëriñ? Moo tax ñuy xeex di wax département, département, département. Président fu ma ko fekk nopp bi département rek, mu ne ma xaaral, defal ndànk, bés bu mandat yi di jeex moom dinaa ko def moom. Bii paa bi mandat yi di jeex mu def département. Lu tax mu defal ñu département? Dafa bëgg pour ñu boole suñuy doole, pour suñu gox yi ñu xalaat ne fañ ñu tafoon dañ ñoo fàtte, ñun ñu liggéeyal suñu bopp suñuy gox. Loolu moo waral département bi. Kon loolu njariñ la bu rëy, yéen a ciy jàpp nag, ndax département bi, département yi ci des yëpp, 45 yëpp, keneen a ko créé, mais gis nga 46e département Macky Sall ko créé, kon département am la. Kan mooy defar sa yëf ba pare, créé sa yëf ba pare, te doo ko defar ba mu baax, di defar leneen bàyyi sa yëf? Kan mooy defar kër jaambur bàyyi sa kër? Kon Macky Sall lu mu am, son excellence, ñun dinañ ci gis suñu bopp. Il suffit rek que ñu taxaw xam suñu gox yi lan moo koy développé, am un bon programme. Te je pense que ku mel ni man, ñu ne Moustapha Mbengue fan la juddoo, ñu ne tali bu mag Dominique la juddoo, Dominique, war nañ xam ne kooku am na de banlieue la, kooku xam na banlieue bu baax a baax. Kon ñun xam nañu suñu gox yi lan mooy les problématiques. Te problématiques yi nag xaalis bu bëri moo koy defar, ay milliards et des milliards, plus nag suñu participation. Parce que des fois gis ay quartiers yoo xam ne ni mu bindoo dafa xaw a doy waar. Tey suñ fa bëggee def tali bu yaatu wala ñu bëgg fa def dara, il faut mu am une restructuration. Mais loolu tamit ci ay waxtaan lay tegu, ci ay cadre, ay waxtaan defin ba nañ koy jëfee tout ba mu am ay consensus fort, ñu doog ko mën def pour que nit ñëpp convivialement ñu mën a dund dund bu mucc ayib, am toutes les infrastructures wala toutes les commodités. Donc loolu day nekk ci ay programme, ki koy def day fekk nga xam gox bi. Loolu si loolu may profité di invité ñëpp ci sama présentation programme départemental le 8. Wut naa siège départemental, ndax commune yëpp am nañ siège communal, mais siège départemental, comme man la président jox département bi, wut naa siège départemental à Kër Massar Castor Sotrac. Dañ koy inauguré lundi ci suba, samedi, astafurlah, samedi le 8 ci suba si, samedi matin. Joxe naa ay invitation ci département bi yëpp nag, pour que ñu invité seeni kilifa diine, seeni imam, seeni jeunes, seeni femmes, seeni cadres, seeni enseignants, seeni sages, ñu ñëw ci permanence départementale bi, ñu wàccee kaamil, ñaan département bi bu bees bi Yàlla jox ñu département mu nekk département bu ñu jikk, département buy développé suñu gox-goxaan yi ñu nekk, département boo xam ne Yàlla dañu si jox ndam lu yaatu pour que mu sedd nag kuy te jig ñu, jig leen. Loolu lañ bëgg a def incha Allah le 8 samedi. Mise en place 9 heures, 10 heures ñu commencé kaamil ji, 11 heures Ma présenté leen sama programme départemental. Moo tax ma bëgg ñëpp ñëw, couche yëpp, ku nekk nga déglu sa bopp, nga dégg sa bopp fan ngay déggee sa bopp. Certes que mënuñu sax wax problème mu département yëpp, waaye wax nañ le maximum. Livre la, livre, parce que dem naa ay lu xaw a jege 40 pages, parce que sama programme mënu ma ko def noonu rek. Dañ ma joxoon dara, dénkoon ma dara, ma yor ko ba mu jeex, président dolli ma. Kon balaa may wax liñ ma jox, li ma yoroon war naa ci wax ba pare, wax lu bees liñ ma jox, li ma ci namm def ak li ma ci bëgg def ak département fu ma ko bëgg yóbbu. Loolu moo tax ñu bëgg ñëpp ñëw déglu, ñu dégg. Bu ko defee danañ xam ñun ñëpp, kenn ku si nekk, bu jour vote jotee, le bon choix. Parce que bon choix bi du dara, mooy li Gaye Ali wax rek. Gis nga marron beige bi ñu leen wan, maa ngi profité di ci nuyuwaale le ministre Amadou Hott bu baax, parce que bu ko neexoon sax du ñëw Yëmbal si di xëccoo ay mairie. Ah, le connaissant l'homme, du ko def, mu toog fële ci gouvernement bi, nekk ministre, liggéey, nekk ci yeneen après. Mais ku xool banlieue bi ni mel, te ñëw di ko xëccoo pour nekk maire, am nga envie pour defar foofu. Kon jàppale leen ko, ngeen votel ko. La mairie a des compétences, mais avec l'acte 3 de la décentralisation, am na ouverture yu bëri. Il y a des compétences transférées, il y a la coopération décentralisée, il y a la territorialisation communale, il y a l'autonomisation des maires, tout ça. Yooyu yëpp mën nga ci dem wuti, yow maire, loo xam ne amoo ko, mënoo ko, gouvernement defalu la ko, nga defal ko sa bopp. Mais si on a un département aussi, mu nekkaat beneen plus. Su gañewee commune bi, ma gañe département bi, su boobaa buy def may def, état di def, yaakaar naa loolu leen bëgg fii di ngeen ko am. Donc si loolu laa leen invité yéen ñëpp. Beneen bi ci des nag, li Khady wax, social. Man day, je suis maire, xam naa ne maire bu ma gën a social amul ci Sénégal, parce que je sais que chaque fête, amul fête bu may jëlal, muy feetu jullit wala feetu chrétien, boo xam ne du ma def social, jàppale askan bi. Askan bi, bu ñu xamee ne fête am na, ñëppay daw mairie, ñi nga xam dañu néew doole di bindu ci commission sociale pour ndimbal, muy Tabaski, muy Korité, muy Tamxarit, fête bu mu doon, muy Pâques, lépp Popenguine, tout. Waaye je pense que bi ma nekkee maire ba léegi, chaque Tabaski presque dinaa joxe lu mat 300 moutons à la population, te mosuma ko bàyyi. Bu Korité ñëwee noonu, sans compter les enveloppes financières. Màkka bu jot, minimum bu tuutee bu tuuti dinaa yóbbu juróomi nit. Ba ma mujjee yóbbu 11 nit la. Mosuma ko arrêté. Danaa yóbbu imam, danaa yóbbu délégué, danaa yóbbu agent, danaa yóbbu maire, danaa yóbbu bàjjenu gox, ku nekk fu ne ma laal, sëriñ daara, ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Yóbbu xalif général des Malika.
Ñëpp. Kon donc yaakaar naa ku doon def loolu en commune, bés bu nekkee département, xalif général jaratul wax. Kon yaakaar naa ne kon su boobaa jaratul wax. Et beaucoup de démunis dañuy nekk dans des cas sociaux yu grave, parce que la santé dafa cher. Des fois nit dem hôpital, ñu ne sa doom bi 500 000 moo koy opéré wala 1 million, nga daw ñëw: "Monsieur le maire, sama doom bi day 1 million lañ may fay pour opérer ko, man dépense dama koy clôt clôt." Ñu jël en charge, hôpital faj ba mu wér, nga jël sa doom. Mënuma ko compter lu mu ko def. Ñu yóbbu bitim réew, nga dem faju ji, wéraat, ñëwaat say mbokk. Démb rek maa ngi koy wax unité 3 Parcelles Assainies, Aminata toog di ko seede. Dama kaa jox micro bi, lan la wax? Combien de millions la wax? 15 millions de francs moo doon faj doom ji mu war a dem étranger. Tëdd na 9 ans feebar, dem na faju ji ba wér, am na jabar ba am na doom. Kooku xam nga ay mbokkam désespéré woon nañ. Gis nga acte social yooyu nga koy def, moo tax ñuy wax ne politique fii la yem. Politique bu salte bi ñu koy def, man du ma def politique bu salte.
Politique bu set wi ci lay def, politique boo xam ne pour développer sama gox, mais dimbale sama askan, jàppale leen sur tous les plans, jàppale seeni doom ñu am liggéey, jàppale ñi ñu am formation, jàppale ñuy war a faju ñu faju, jàppale daara yi, jàppale. Loolu rek mooy politique. Dëkk bi fu am problème, ñu xool problème ba fa am, nu ñu koy régler. Loolu rek la. Seen fii nag, li ñu fi wax dégg nañ ko. Bu ñu toogee ak jàmm, incha Allah, danañu waxtaan ak mairie yi, dañu am ay convention, ay intercommunalité et tout. Ñu xool les problématiques, teg ko sur la table, xool nan lañ koy régler. Su boobaa te luñ ci mën nañ ko def. Ku si am laaj assistance sociale, comme li mu wax sànq si suñu maman boobu, incha Allah danañ ko jàppale, incha Allah danañ ko jàppale. Et seen groupement yi mu wax aussi, les femmes, il faut qu'on les organise, am ay GIE, am ay këyit, defal leen ay formation, ñu mën dara, xam dara, gestion de caisse ak lépp a ngi fi. Suñu parewee, utal leen des financements, encadré leen ba ñu mën a demal seen bopp. Ndax nit ki da nga koy wutal kayit, former ko ba mu mën dara, nga financé ko ba pare, wan ko ni ñuy liggéeyee, gunge ko ba mu tegu ci yoon di dem rek, nga bàyyi ko mu dem. Maanaam nit ki doo ko may jën, mais da nga koy jàngal ni muy nappee. Et plus de 500 millions de francs financé naa ko les femmes de Kër Massar. Plus de 800 GPF defal nañ leen ay formation. Et te loolu yëpp, boo leen ñëwee samedi le 8, di ngeen gis loolu ñu doon def nag Kër Massar. Mën nañ ko def tey, comme dañu dénk ba fii, mën nañ ko def ak les femmes. Mais soo leen àndee ba ñu falu, ñii ñu falu ne ànd ak man ci ville bi, yaakaar naa kii di wax nii te falooguñu naan dimbaleel kii, dimbaleel kii, bu ñu faloo du ma bàyyi, bu mu faloo du leen fàtte. Te bu leen fàttewul, man du ma leen mën a fàtte. Kon donc kon jàppale leen ko, mais nañu jàppale tamit suñu bopp. Candidat yi bëri nañ de, am nañu dëkk Yëmbal, am nañu dëkk Malika, am nañu dëkk fu ne, kenn mun leen compter, duñu xaaj, duñu jeex. Waaye candidat bu la fi won bulletin marron beige bi am bopp fas bi, suñ problème yu bëri yii ma xam man ci suñu dig-digal bii, suñ commune yii nga xam ne milliards yi ko war defar ni mu bëree, yow amoo milliard, amoo dara, nga toog bañ na élection locale jot na rek, nga dem ab benn récépissé, ñëw topp dëkk bi di wër naan dugal leen bii pour la nekk maire rek. Ñun soxlawuñu ku nekk maire rek, turu maire rek nekk maire. Ñun dañoo bëgg ku nekk maire liggéey dëkk bi, génne nit ñi si li ñuy dund. Ñun loolu lañ bëgg. Loolu nag kan moo ko mën? Mais ku yor milliards yi moo ko mën. Kan moo yor milliards yi? Macky Sall. Macky Sall moo ñu teg na teg leen ñii, ma jël milliards yi jox leen ñu liggéey. Kon loolu yaakaar naa ne nit ñëpp, lu waaye gàtt gàtt xel, war nga xam fi nga war a sànni sa carte. Kon nag bu jour ba jotee, teel leen yeewu, ngeen dem rang, mu jaral leen ko. Carte d'identité yi dañ ci doon def Pikine, defatuñ ko. Kër Massar lañ ko def ndax fi lañ bokk léegi. Na ñëpp dem delloo seen carte d'identité yi ñu leen joxoon ci école yi ñuy voté, ñu joxaat leen seen carte d'identité Kër Massar. Loolu la ñuy voté wee. Ku am beneen carte d'identité doo voté. Loolu dem leen jëli ko, ndax mooy ngànnaay yi. Ngànnaay boobu boo ko amul doo mën a voté. Dem leen jëli ko. Leneen li ci des nag, pour les trois groupements, Khady, man maa leen defaral seen kër, je prends ça en charge. Après ñu waxtaan si, ma defaral leen seen papier ñoom ñett groupement yi.
Yow Moustapha Mbengue, yow lañ doon wër, gis nañ la.
Su ma leen defaralee seen groupement.
Yow rek lañ doon wër, gis nañ la.
Jërëjëf.
Ak Serigne Touba.
Jërëjëf.
Yow lañ doon wër, gis nañ la, dinañ la jàppale.
Jërëjëf.
Soob Yàlla yoon bi.
Jërëjëf.
Fii ndam rek.
Suñu defaree, bu ñu defaree groupement yi ba pare.
Bëgguñu ko dëkk ci dëkk bi, kuy defar dëkk Yow yaay defar dëkk bi, yow
ngeen waxtaan ak Khady, formation yoo leen bëgg. Su ma ko waxee, on a des formatrices, on a des formateurs, danañ leen former. Bu ñu leen formé wee ba pare, danañ leen wutal ay financement, ngeen commencé di liggéey, ñu leen di wan ci yoon bi. Boo leen bëggee sax, dinaa leen jël bés, ngeen ànd ak Khady, ñett wala ñeent, ma yóbbu leen ba centre polyvalent wala ma yóbbu leen ba fële soppe, ngeen xool, ngeen gis suñu jigéen ñi li ñuy def ak ni ñuy liggéeyee. Wala ma yóbbu leen ba ci Maam Xari Fall, Si GIE, macha Allah, ngeen xool jigéen ñi ma defar tey fi ñu toll, te fii ngeen toll lañ toll woon. Mënuñu woon dara, yenn seen paan taxawal fi jaay daw def fi. Ngeen ñëw xool léegi entreprise lañu yore léegi. Ngay ñëw fekk conteneur garé, jigéen ñi di defar di ci dugal ci biir pour mu war ko exporter mu dem bitim réew. Loolu da ngeen di ñëw ngeen gis ko, ngeen doog ko gëm. Te ay jigéen lañ comme yéen, li ñu mën war ngeen ko mën. Donc ñun loolu nañuy liggéeyee. Ñun dañuy def développement, développement durable. Defuñu développement tey suba, déedéet, développement durable loolu la ñuy def. Kon donc maa ngi guddal. Li duuf ci nag bi yëpp xajul si ci lii, ndax depuis si suba ba léegi yaakaar naa ne Xadi mi depuis 10 heures ci suba ñoo nekk doon réunion. Bi mu parewee dem, ñu nekk fa ak jeunes yi, jeunes yi def benn rencontre, woo ma ci, ma ñëwaat nekkaat ci jeunes yi, ñu jóge ci jeunes yi duggaat ci programme yi ba léegi ñu ngi, bii mooy suñu dernier programme. Kon depuis 10 heures ba léegi ñu ngi ci terrain di daw. Man nag maa am rythme boobu, ànd ak man faut être très puissant. Il faut nga mën a toog journée entière boo xam ne doo naan, doo lekk te doo sonn, ngay mën a ànd ak man. Mais képp ku mënul loolu, bul jéem a ànd ak man. Kër Massar xam nañ bu baax bi ñuy doog a falu, su ma duggee sama oto bi, oto bu ñuul bi climatisé, ñu yaakaar ne da nga ciy dugg di noos. Suñ ne nii rek, su ma taalee gaa yëpp dem solu ci oto ba surcharge. Garde corps bi mer di wax, ma ne ko non, bu dàq kenn, bàyyil noonu rek. Waaw, mais bi ñu doxalee tuuti, ñu xam ne mbir mi nii lay demee. Suñu toogee di waxtaan mu neex, bu ma nee chauffeur bi acca nañ jóg leen ñu dem, kii ne non, man sama ngénte bi fee, kii ne sama lii, ñu tas oto bi. Léegi man kese maa ciy nekk. Léeg-léeg sax man dong maay dawal, man kese maay ne ci oto bi. Parce que nag gis nga liggéey soo ko bëggee te gëm ko, ngay am volonté, am engagement. En tant que maa ngi ci liggéey, du ma sonn, du ma xiif, du ma mar, damay dem rek. Bu jeexee nag si laay doog a tal ay lekk, si laay doog a tal ay naan, si laay doog a tal leneen. Sama soxnaa ngi na la toog, xam ne si dara. Léeg-léeg ñoom du ma ndekki sax, mi ngi ni. Léeg-léeg café laay naan rek, départ naa, dem naa sama yoon. Balaa mu ma gisaat minuit wala 1 heure wala 2 heures du matin, te heure boobu laay lekk, heure boobu laay naan. Tàmm naa ko ci sama bopp, tàggat naa sama, parce que j'étais un conducteur des travaux. Loolu moo nekkoon sama liggéey, di liggéey ak Pierre Goudiaby Atepa, di dem partout en Afrique di liggéey. Su ma génnee ba dugg ci chantier yi, ñibbisiwaat kër ga mooy tax ma naan, mooy tax ma lekk. Ba foofu laa ko tàmmee ba léegi, noonu laay liggéey. Awma caaxaan ci liggéey, rigueur. Donc loolu nag laa bëgg tàggat ñëpp ñuy ànd ak man. Comme dama fi ñëw tey nag, prise de contact rek la tey. Ma sant ci sëriñ bi bu baax, yéen it ngeen war a sant sëriñ bu baax, ndax moo tax ngeen xam ma. Man tamit ma sant ko ndax moo tax ma xam leen. Comme nag tey dañu jàkkaarloo rek, nit ki mënewul na mu waxee, na mu jëfe la mëne. Ñu bàyyi ba jëf jot, ba ñuy jëf. Li ma leen wax nag des na ci yéen. Nga nit ki bu la sànniwee bal bi day toog, boo ko delloowul bal bi, moom bu gisul bal day toog rek di xaar bal bi. Kon bu dara sottiwul rek ngeen xam ne ci yéen la, parce que dama leen sànni bal bi, maa ngi leen di xaar. Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa al-khalqa wa ja'ala minhum rusulan wa astafa min rusul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ja'alahu akrama rusuli wa khayral alamin wa ja'alat ummatahu khayral umam.
Amiin.
Ñu ngi nuyu honorable député maire Moustapha Mbengue, di ci teg Matar Mbène, Al Muxtaar, Al Moustapha Al Muxtaar. Kon ñu garaaw ko di nuyu suñu soxna Sali moom it. Waaw, am na loo wax léegi. Moo tax bi ngay wax da ngaa jublu ci booram. Ko da nga jublu nii te da ngaa wëlbati. Jërëjëf. Ci la bokk. Di gërëm sama mbokk yi. Di gërëm it Pape Ka, sa xarit, sama xarit, di sama wëllëre. Defe naa président bi muy njëkk ñëw Malika, defe naa dafa ñëw un an la ci teg mu nekk président. Boobu ñu campagne. Defe naa ñu dem Malika tim teg ci professeur di directeur encore. Gora Niang dëkk Malika moom it, nekk sama waay. Ñoom ñëpp ak Aliou Male. Moom mooy bëkk néeg bi.
Waaw, Aliou.
Waaw, mooy bëkk néeg bi, mooy sama bras droit. Di gërëm sama tante, sama xarit, sama yaay, parce que dañoo jaxasoo. Parce que waa kër Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Mooy Khady Gaye Laye. Ak ay njabootam gi fi nekk ak ñi mu àndal ñëpp. Ak soxna Wuri. Dangay naay déglu ay audio ni def ba barki démb dégg naa ci yu mu wax lu am solo. Macha Allah, wax ju am yar. Di gërëm it sunu directeur bële di Matar moom it. Ah, Matar yi bari nañ fi de.
Waaw.
Ah, bari na de. Matar mooy ku ñu tànn ki. Al Moustapha mooy ku ñu tànn ki. Ah, loolu lépp suñu yonent bi la.
Waaw.
Kon nag am nañu contentement, am nañu mbégte. Waaye dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gis nga Moustapha, di gërëm it Amadou Xoot, di ko ñaanal moom it, ak Big Boss Male, ak sama goro yi nga xamante ne ñu ci kër gi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñoom ñëpp. Soxna si moom taalibe la. Moom moo war a gërëm, man maay seet. Waaw, naa ko gërëm nag. Waaw, parce que man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Waaye man kaana nit, man kaana nit la woon. Waaw, loolu sama waxin la man, sama yëfu bopp. Waaye bokkul boobu di alxuraan boobu. Honorable, quartier bi mën naa ne yàgguma fi, mais gis naa fi loo xamante ne lu yërëmtu la. Di gërëm it lu ma fàtte woon tuuti, muy loo xamante ne mooy sunu maam, sunu baay Abo Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana, am nañ ci yaakaar, te Yàlla taas ñu ci barke. Di ñaanal it doomam bi nga xamante ne moom moo fi nekk, muy sëñ Aziz. Moom nit ku maandu, nit ku teey, nit ku dal, macha Allah, moom it ñu sësoo. Kon loolu tim mbégte la. Fii nag Yëmbal nag dëkku Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam la. Donc bu nekkee biir Yëmbal moom Aziz, mel na ne mi ngi kër maamam Seydina Limaamul Mahdi, kër maamam maam Borom Touba Mbacké, kër maamam El Hadji Malick, kër maamam Cheikh Sadou Abi, kër maamam Baye Niass, kër maamam waa Thiénaba Cekkeen ak ñëpp benn la. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum wattaqullah. Doo ko ñëw. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñun xamuñu murit, xamuñu tijaan, xamuñu laayeen, xamuñu waa Thiénaba, xamuñu dara. Ñun li ñu xam moom mooy jullit. Même chrétien yi ci ñun la ñu bokk. Parce que tabaski dañ la jox, da nga leen di jox ñu dem Popenguine. Keneen jox la ñu dem Popenguine. Tabaski jot, ñoom it ñu génnee loo xamante ne par exemple suñu yàpp yi jox leen, ñoom it ñu jox ñu ci seen ngalax yi. Te loolu aramul, dagan na. Politique aussi aramul. Déedéet. Politique politicienne, defe naa booboo araam. Te booba bari léegi. Te moo am Yëmbal, ah, ça je le dis, fii dëkku Seydina Limaamu la. Na Malika nekkee Malika ma nekk fa, juddoo fa, noonu laa moom itam fii, ah. Ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam dëkkam la. Ku jaay nit nag fa mu dëkk moo ko moom. Mais nag, ah, dinaay am renseignement. Parce que il faut s'informer avant qu'on t'informe.
Macha Allah.
Il faut s'informer avant qu'on t'informe. Sëriñ laa, naa toog bokk ca koñ ba, mais citoyen la. Lu tax nga uti carte d'identité? Ah, je suis marabout. Jël sa sac, dem aéroport, taxaw, An sa passeport nga naan marabout laa, gars yi naan la ful camp. Wala boog. Kon doo citoyen. Foo jaar am passeport.
Waaw, forcément.
Hein? Donc un marabout, il doit être simple et modeste et véridique, teg nit ñi ci Yàlla. Marabout bu la tegul ci Yàlla, bàyyi ko foofu dem. Mais ku naan kaay leen, kaay leen, kaay leen ngir boppam, ah, xamal ne ma ngi lay dugal ci musiba de. Maa la garanti àjjana? Déedéet. Toppal sa ndey, topp sa baay, topp sa yaay, topp sa borom kër, doo ko topp sëriñ. Ndax Yàlla moo ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Kon ulul amri minkum yéen la, ak le président ak les marabouts. Kon d'abord jëkkër mooy dugal jabaram àjjana ci li ma jàng boobu. Et maa ngi gërëm ñëpp ñi fi nekkoon tey. Je crois que maire Koura ma nga nale moo yoroon affaire yi. Je crois que 150 chaises la defoon nañu 100, daa mujjoon woowaat ma sax ne ma il faut ñu yokkaat 50. Ma ne ko amul problème, Yàlla am na ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Te innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallahu zul fadlil azim. Li ma neex mooy jàng Alxuraan. Benn bi xam naa la. E Moustapha Tine, kii Tine Moustapha, Pape mi, Pape Atoumane, ñoo dëkk Malika, nekk Malika, mu nekk ak président depuis. Tey jii xam na ne président xam na ma, ndax dem naa këram dëj muy rakam gaañu. Président bi mu ñëwee nuyu ma ak sa xarit muy président ak soxnaam yëpp say xarit lañu. Macha Allah, xam naa ci dara, nit du wane boppam. La ma njëkk a wax, mon frère, mon ami et mon goro. Si sa kanam. Voilà, mon goro, mon frère. Bon, donc ak li mu defal këru diine yi. Këru diine yëpp li fi Macky Sall def, amul benn président bu ko fi def. Amul, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Billet Makka yi te Malika mi ngi nii. Chaque année mu yóbbu kenn wala mu yóbbu ñaar. Mi ngi nii de. Kayit ga li nga wax dëgg la, 2 heures et demie defe naa lañ ko woo. Après ci la ma woo. Ne président woo na ma 2 heures du 30, ñuy wax ba 4 heures du matin. Mais da nga nangu dogal. Nit day nangu ñu yilif la. Yàlla dafa yilif, bëgg ku ñu yilif. Ku amul kilifa Yàlla soxlawu la. Nit da ngay tënku ci kilifteef. Yàlla moo ne damaa yilif, kon damaa bëgg ku ñu yilif. Nit nag day am kilifa. Da nga dégg sax ñu naan ku dul ku amul kilifa jinne doon sa kilifa. Wala boog waxin la. La ca des mooy Yàlla daa bëgg nit, te nit mooy représentant Yàlla ci kaw suuf. Yàlla yónniwul ab malaaka pour mu nekk prophète, yónniwul ab jinne pour mu nekk, nu mu tuddati, prophète. Nit la Yàlla yónni muy prophète, ñuy 124 000. 124 000 yooyu, soo leen jëlee 313 la ci Yàlla wax loo. Kon nag même Macky bu jëlee par exemple ci biir ñëpp tànn na la, yaa ko doy parce que gis nga sa liggéey. Jëlaat Amadou Hott mu nekk ministre finance et budget, kooku waroon na toog di naan glace am, waaye xool na Yëmbal, xam ne lii moom it mu ne il faut mu jël mairie bi pour defar. Te mi ngi def social, ah, mi ngi def social, mi ngi koy def. Gis naa ko Malika, ñëw na sama kër papa ñaari yoon, xamante nañu bu baax. Te mi ngi ànd ak yow, macha Allah, ak moom Mbengue ñoom ak ñii ñu ngi nii, gis nga ànd lépp Benno Bokk Yaakaar. Alxuraan la, baatu Alxuraan la. Pourtant nit ñi ñoo ci prêté wul attention. Man nag du ma taawu Sëñ Ablaye. Des fois gay nga juum, xam naa da nga xër. Seydina Issa bi nekk ak Macky Sall mooy taawu Serigne Ablaye, nekk Cambérène. Man maay taawu Serigne Ablaye, mais Malika laa nekkee taawu Serigne Ablaye. Nekk ma samay rak war nañu mat ay 14 ci góor ñi rek. Et ñëpp aussi man ak ñoom, macha Allah, jàmm. Te ñi xam nañ ci dara. Man je suis l'ami des jeunes. Kenn mosuloo gis ma ànd ak mag. Ay xale rek ñoo may fréquenté, parce que des fois am na mag ñoo xamante ne lan lay dañ lay jaxase ak nit ñi.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
Mais xale yi, xale du tricher.
Déedéet.
Les jeunes te ñoo ci toll. Mais fii chef de quartier bi keroog kay ma nga ne bigee bëgg benn, comment dirais-je?
Domicile.
Domicile. Maa ngi la koy déy léegi. Chef de quartier ba dafa dee, génn àddina. Te ñëppay dee.
Mais Yàlla yeex. Mais Khalifa Ababacar Sy daan naka tere. Bu jotee rek. Mu ngi noonu. Ka doon adjoint génn àddina, ma laaj ko yooyu yëpp. Léegi amul chef de quartier. Et la mairie, ça je le dis à haute voix. Et la mairie jéemul toppatoo loolu. Man maa mujj oote mairie, ma oo Ahmed Ly. Moom mooy le, comment dirais-je, comme ñaan.
L'officier d'état civil.
Secrétaire municipal.
Secrétaire municipal, il est de Malika, mais soxnaam waa Yëmbal la. Ma ne ko mais lii, mais pourquoi quartier bi mënul am chef de quartier? Mu ne ma non, c'est-à-dire dina dem booy bi doon bindu kaa ñu bind. Ma ne ko mais booy xoolal ma fonto ah. Xoolaat leen li ngeen def. Et puis fii ndox a fii ne sama oto ci ndox mi lay jaar, man ni sama oto paane sax faf fi ne taxi lay dugg. Wayaanu ma nag. Déedéet, Yàllaay joxe. Kenn amul, kenn mënul ku dul Yàlla. Sëriñ bi otoom bu fiy jaar moom it ci ndox mi lay jaar, waaye moom ku calme la, du wax. Man maay pànk bi nag, peut-être damay wax. Ndax xamul tax wax naa ko kër ga bi nga ñëwee.
Dëgg la, il faut ñu defar fii.
Ñëpp nekk fa ñoom monsieur le maire, j'ai dit que ne kenn jox ma suukaru koor, kenn fay lu ma courant, kenn fay lu ma ndox, kenn jënd lu ma saaku ceeb, kenn jënd lu ma bidon diwlin, kenn sa jënd lu ma yére. Donc kan moo ma moom? Ablaye Thiaw Laye. Wa abi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zawjati wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma najjina min najjin wa la tudina man halikin. Sabban sara mulku daim ya muslimin. Yàlla ma lay ñaan sa mag sa barke sa baax sa yërmande. Yàlla na Moustapha Mbengue nekk maire département.